Sénégal, salaamaaleykum àddina, rawatina yéen téléspectateurs yi nga xamante yéen a safoo di seetaan chaîne bu mag bi di Zimo TV production. Tey nag ñu ñëw fii nii ci Malika, ci terminus 75 bi. Bu ñu nee terminus 75 nag, xel yëpp dem ci Soxna Aida Bool, Soxna Aida mu Sëñ Fallou. Tey Soxna Aida moo woote tey jii di le 21 janvier 2022. Soxna Aida moomu woote nag demagul ca place ba, waaye balay dem dañu bëgg a ñëw bett ko, fekk ko ci biir, ñu waxtaan ak moom. Kon damay ànd ak sama caméraman rek, nga topp ma ñu ñëw seet si Aida Bool. Ayca. Soxna Aida, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax.
Waaw, yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, su ko defee rek, Baye Ndëri sama caméraman, soxna Aida mi ñu doon wax léegi moo nekk nii, muy soxna Aida mu Sëñ Fallou. Waaw, di ñu gën koo xamee ci soxna Aida Bool. Macha Allah, di def lu am solo nag. Waaw, su ko defee rek, soxna Aida, dañ lay nuyu di la siyaare bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, macha Allah.
Ah, soxna Aida, tey nag nga jëm ci bis bu rëy, muy le 21 janvier. Bis boobu nu mu tudd ba pare sax, laataa dara, nu bis bu tudd?
Macha Allah, bis bi moom bisu Aida Bool la, sargal Aida Bool, waaw.
Macha Allah, kon sargal Aida Bool, yéen a ngi koy dégg waa Zimo TV, xam ngeen ne kon loolu du yomb, sargal Aida Bool tey jii. Soxna Aida, ñu lay laaj tey jii ban yëg-yëg nga am ginnaaw demagoo ci mbir mi, ak boo demee lan ngay waajal ñi nga xam ne ñooy fans yi?
Macha Allah, sant rek nag, wax dëgg Yàlla, ndax dund ba toog say rakk di la sargal, loolu macha Allah lu neex la, te am naa ci yëg-yëg bu neex, fierté bu neex Cheikh, macha Allah. Ah, dem rek bégal nit ñi, doomu aadama yi, macha Allah, comme bis bee leen ñor, bis bee leen tax a jóg, ñu bégal leen rek, ñu ànd bége, macha Allah.
Tey daal soxna Aida pare na fépp.
Waaw, lépp.
Fuñ ko cuq rek.
Macha Allah, lépp.
Kon mi ngi noonu gars yi, su ko defee dañ koy bañ a sonal, ndax comme mi ngi nekk ci wàccaay nii war a préparer, te heure bi daanaka jot na, dañuy dem jiitu ko ci bërëb ba rek. Wuyu ma, fexe leen ba bu leen ci dara rëcc nag. Ak Zimo TV production rek dara du yomb. Ak Bundox ak Bandax. Bundox ak Bandax ñëw nañ de.
Bandax sama góor ñooñu. Ah, ak Maalaw. Dara du doy.
Kon jeex na. Kon gars yi, ayca léegi nag ñu dem ca barab ba nag, daal di waajal soxna Aida, préparé, fekk ñu fa incha Allah, bégal ñu, bégal fans yëpp, bégal tamit waa Zimo TV ak mbokk internet yi. Jaa ngeen jëf, ci kanam incha Allah.
Maam Jaara, ay fula nana ni jaarona. Maam Jaara, ay fula nana nona. Maam Jaara yow.
La ilaha illallah. Waaw, dëgg naa la. Ey, ah, baba yow.
Enda way naa laay sama waay gambal gambal.
Way sargal Aida Bool lay joobe kañu gambal gambal.
Bilaay yu gaaw gaawe sama waay gambal.
Waaye Birahim lay way, waaye Birahim Birahim moo woyal ma Birahim daa yaru ta daa teey yeyum kaanim xeeñ du yeyum buro teey leen. Aida Bool lay woo sama ndaanaan baa ngi nii. Aida ndaanaan nga ñaari yoon ñun dañuy géwél di way war a way Yàlla